Mouvement Ànd Taxawu Bambey si njiitul Oustaz Ndiaye def neen jëf ju rëy ci weer wu sell wi. Mu soxal lekk ay ndogu yoo xam ne dañ ko doon rek daal di séddale. Anta Diop moo jiite commission wu jigéen ñi ci biir mouvement bi.
Waa, suñu teewaay fii mooy defoon nañ ko daaw, fekke déwén, muy lu baax, te dafa ne lu baax boo ko defee mu jariñ la, danga koy yokk. Ba tax na ren ñu defaat ko, muy mel ni togg ndogu joxe ko jaamu Yàlla yi. Mu nekk weer boo xamante ne weer bu sell la, lu si waay def lu ne rek suñu Borom fulal lu ko. Ba tax na ñu bëgg mouvement bi suñu Borom fulal ñu ko, ba tax ñu tollanti ko, ndax gis nañ ci njëriñ ne daaw bañ ko defee kat, ba daaw ba ren gis nañ yokkute yi ci am. Ba tax na ren jii ñu doxewaat nii ñu doxee.
Mu doon ab ndogu bu duuf boo xam ne am na bépp jumtukaay boo xam ne dañ koy soxla rek ci heure ndogu ci weer wu sell wi, buñ sukkandikoo ci Anta Diop.
Waa, tey mu mel ne defar nañu ay café comme ndogu yi, café, mburu ak ay sandwich. Defar nañ petit pois, am na ay jus, am na ndox mu sedd, lépp loo xamante ne xeetoo naa koor gi rek, tàndarma yesi war yëpp mi ngi fi. Macha Allah, lépp am na fi.
Séddale ndogg bi nag ñu ngi ko tàmbalee DVF teer si fi nga xam ne mooy garage Bambey, lépp rek ngir jàppale askanu Bambey. Laataa ñuy defar ndogg yi, mouvement Ànd Taxaw Bambey njëkk nañu dem fi nga xam ne mooy armeelu DVF yi ngir yeesalaat ko bu baax a baax, penturaat itam li nga xam ne mooy buntu yi.